Allahi taala wa barakaatu. Sëriñ Xaadim Njaay, déglu naa li nga wax, déglu naa itam aw waxtaan wu mel ne waa AIS ñoo ko doon def. Man maa ngi déclaré ci sama tur en tant que njiital daara yu Fass Touré, mbokk ci daara yu mag yi. Maa ngi déclaré bu leer a leer ne délégué wu ma AIS pour mu wax ci sama tur wala mu def ci sama tur. Maa ngi sàkko itam ci rabita bi ñu leeral carrément ne ñoom délégué wuñu kenn kuy wax ci turu seeni daara, yónni wuñu kenn. Ñoom li ñuy wax mën nañ ko waxal seen bopp, mbéjum kanam borom mën na koo fajal boppam. Ba ñu waa AIS ñëw topp ci gannaaw rabita bi, bu fekkee ne bi am na lu ko rabita bi soxlaa te ñu ya te boo rabita bi bokk d'accord ñun ñëpp ci ne AIS mën na ko te doy nanu ca, te nu bokk d'accord ca loola, nu sant ko AIS. Waaye nag AIS jóg di wax ci sunu tur ak di def ci sunu tur, man day loolu d'accord mu ci, te dama koy wax ouvertement et clairement. Man kenn du wax ci sama tur di ma waxal, waxloowuma kenn, defloowuma kenn. Loolu daal moom maa ngi koy wax mu leer ci sama tur ak turu daara Fass Touré. Di sàkko itam ci waa rabita bi ñoom ñëpp ñu leeral, wala bokk ñi nga xam ne ñooy la nga tanfidee ñu leeral ban mawqif, ban taxawaay la rabita bi war a am ci wax ju mel nii nga xam ne ñii dañoo jóg mel ni dañoo bëgg di wax ci turu daara yi, naa balaa kenn waxati ci daara mu ngoog ñu mu ngoog ñu mel ne daal dañoo bëgg lu waaye defal ci daara ñëw jaar ci ñëw wala tàggu leen. Daara ñay toog di jàngale ñoo war a résoudre seeni problème, mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Man ngaa ñëw nag jàppale kiy faj mbéjam, waaye doo ko ne toogal ma defal la, di def ci turam ak di wax ci turam jamono tolluwul foofu. Maa ngi koy wax bu leer. Te itam maa ngi sàkku sëñ Bachiru ak ñi nga xam ne ñooy waa rabita bi ñu wax ci mawdu bi wax bu leer, te lii tam ñi ci war a jot nañ ci jot. Yow Xaadim, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.